Li lay xamal doole Nuuru Daarayni rek, sëriñ bi mooy bi Bachirou Cissé faatoo, nga xam ne shahid la, bi soldaar yi naroon ko yóbbu, ñu naroon ko yóbbu soldaar tubaab bi, ñu di ko wax ko sëñ bi, sëñ bi woolu ko mu ñëw, jóge fa muy bindee, mu ne ko: Bachirou, tubaab bi dañoo xam ne dañoo bëgg yóbbu soldaar, ndax jubu na la? Mu ne ko: Man de Mbàkke, liggéeyal la ba noppi di liggéeyal ab tubaab gënalu ma. Mu ne ko: Waaw, kon ma yóbbu la àjjana léegi léegi moo la gënal.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Asalaamaaleykum mbokk yi, ñoo déggandoo sëñ Ahmad Samad Mbàkke li mu wax jëmale ko ci maamam, mooy sëriñ bi. Muy nettali ci ab ndonga sëriñ bi, mu ne kooku soldaar yi dañ ko soxloon, bëgg koo yóbbu mu dem guerre. Sëñ bi ne ko: Tey est-ce que ba xam dangaa bëgg ma lan ma dugal la àjjana? Mu ne ko: Defal lu la soob. Ñoo ko déggandoo, nañ déglu vidéo bi mu egg, incha Allahu rabbi, dinañ xam ba xam sëñ bi tey moom nit yi pour day rey ko ko neex yóbbu la àjjana, wala Yàlla moom àjjana ak jaamam yi. Te sëñ bi moom, buñ li ñu xam mooy sëñ bi ab jaam la woon si jaamu Yàlla yi suñu Borom bi subhanahu wa taala la bokk, te nit la woon. Beneen bi moom mooy ne sëñ bi si boppam tey wax na ci bindam yi ne zimaamul wara asri ladallahi fi yadihi. Loolu sëñ bi moo ko bind, maanaam ci jamono bi muy dund, Yàlla jël na nosu jaam yëpp teg ko ci loxoom. Loolu dina leer, incha Allahu rabbi, ak lan mooy ku nga xam ne si ni tey dafa shahid ci diine Islaam, ak kan moo moom ajjana, ak kan moo war a rey. Nañu déglu vidéo bi ngeen xam ne si ni tey kii di wax nii, lii muy wax bu dee dëgg la tey lu doy waar la. Bu fekkee lu mu sosal maamam la, yéen ñi nga xam ne si yéen a bokk ci kuréelu murid tey, lan moo tax doo leen taxaw jàkkaaroog ñii tey di weddi wax yi ñuy wax, di ko jëmale ci seen maam, di ko jëmale ci ki nga xam ne si ni tey yéen moom ngeen di topp? Naam.
Waaw, kon ma yóbbu la àjjana léegi léegi moo la gënal. Mu ne ko loolu ci soxla.
Subhanallah.
Waaye demal toog sa déglu. Mu delluwaat fi ñu bindee, tàmbaliwaat bëgg a bind, bopp bi metti dikkal ko, mu faatu. Loolu lépp mat 30 minutes. Waaw, dara jotu ko. Ñu di ko wax ko sëñ bi, sëñ bi ne bismillah, nañ ko daan denc rek te buñ ko def dara. Daal di fekk mu yor Nuuru Daarayni, waaye Nuuru Daarayni mu sax ëpp na, da ko xaaj, joxewul lépp sax, daa xaaj Nuuru Daarayni. Waaw, ne boole leen ko moom sax, daal koy denc, jëlu sang, jëlu julli, ndax dafa shahid. Waaye doole Nuuru Daarayni foofu moo koy xamee. Jëlul Nuuru Daarayni bépp, xaaj bi rek la ne nañ ko boole Bachir Cissé.
waaye jëlul lépp, Jóge ci loxoom.
Waaw, doole ñaareel bi fonk gi daa àggoon ci fu mu ne sama téere bi, nañ mel ni sama téere bi.
Waaw.
Du ñu indi beneen geneen xasida yëpp, dañ xam ne moom lay laaj.
Loolu daal lay laaj bu dee sama téere bi.
Sama téere bi.
Naam mbokk yi, ñoo ko déggandoo, sëñ Ahmad Samad Mbàkke li muy nettali nii jëmale ko ci maamam. Dégg ngeen li mu wax tey. Bu fekkee ne tey maamam dafa rayoon Bachiru Siise, dugal ko àjjana, maanaam nit ki boo koy dugal àjjana du nekk àdduna, déedéet. Fan lay nekk? Dafay nekk fii nga xam ne si ni tey mooy àllaaxira. Te ku dee sax doo dugg àjjana, fan nga jëm? Ci bàmmeel yi, barzax ngay dem. Bépp mooy njëkk, moom mooy première njuumte bi. Deuxième bi moom mooy ne bu fekkee ne sëriñ bi tey moom moo ko rey ci 30 minutes yooyu mu wax tey, Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala dafa wax ne: wa man yaqtul muminan mutaammidan fa jazaauhu jahannamu xaalidan fiiha. Képp ku nga xam ne si dangaa rey ab jullit te tey ko, yow moom safara ngay dugg te fa ngay sax. Yàlla ñu ci Yàlla musal, wala ayaazu billah. Ci ay waxu kii lay sukkandiku. Naam, beneen bi moom moo nekk ne est-ce que sëriñ bi moom mooy ki nga xam ne si mooy bind, moo bind jaam yi, wala sëriñ bi moom dafa bokk si jaam yi nga xam ne si Yàlla da leen a bind? Te sëriñ bi, est-ce que moom moo bind Basiiru Siise ba koy rey? Yàlla suñu Boroom subhanahu wa taala, Allahu xaaliqu kulli shay, Yàlla mooy ki bind lépp. Sëriñ bi nit la woon, Yàlla moo ko bind suñu Boroom subhanahu wa taala, amul droit di rey kenn. Beneen bi moom mooy ne Yàlla suñu Boroom bi subhanahu wa taala su bëggee rey nit, Yàlla wax nañu ko ci Alquran nan lay def. Te Yàlla daf ñoo xamal nañu fépp fu ñu mën a nekk dee danañu fa fekk. Yàlla moo nañu si Suratu Nisa: aynama takunu yudrikkumul mawtu walaw kuntum fi burujin mushayyada. Fépp foo leen mën a nekk, donte da ngeen a nekk sax fu nga xam ne si dafa kawe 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 ay tower, dee dana leen fa fekk jël leen. Allahu akbar. Yàlla nan lay def? Mu wax ñu Suratul Araf wala Suratul An'am: wa huwa alqaahiru fawqa ibaadi. Yàlla mooy ki noot si kaw jaamam yi.
Wa yursilu alaykum xafazatan xatta ida jaa ahadakum almawt tawaffathu rusuluna wa hum la yufarrituun. Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala dafa ñoo boole ay malaaka yoo xam ne si ñoo ñuy sàmm, waaye bu ñu demee ba dee dikkal ñu, mooy yónnee ay ndawam yu ñuy rey. Ndawam yooyu ñooñu ñooy ñan? Mooy malakul mawti lay doon, mu ànd ak ay kuréel. Benn kuréel bi dina jóge ajjana wala ñu jóge safara. Yàlla ñu Yàlla boole si kuréel bi nga xam ne si dañuy jóge ajjana, musal ñu ci kuréel bi nga xam ne si safara lay jóge. Moo tax suratu Sajada, Yàlla lan lay wax? Qul yatawaffaakum malakul mawti alladi wukkila bikum thumma ila rabbikum turjaun. Malakul mawti moom mooy ki nga xam ne si ni tey moom la ñu Yàlla booleel ba ñuy dee, moo ñuy jël si, delloo ñu fan? Delloo ñu si Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala. Moo tax tey aaya bële nekk suratul Araf, aaya ba ci topp lan lay wax? Thumma ruddu ila Allahi mawlaahumul xaq. Dina leen delloo ci Yàlla mi nga xam ne si ni tey mooy seen Yàlla dëgg. Allahu akbar. Kon sëñ bi nekkul yàllay Bachir ba koy jël di ko yóbbu àjjana. Beneen bi moom mooy ne sëñ bi tey lu mu wax ci téere boobu, zimaamul wara asri ladallahi fi yadihi, loolu ak njumte bu rëy rëy la. Sëñ bi yorul ruuxu jaami. Suratul Isra, yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam biñ ko laajee ci wàllu ruux, yasaluunaka ani ruux, Yàlla lan la ko wax? Xuli ruuxu min amri rabbi. Allahu akbar. Mbokk yi, lii ay aaya la. Beneen bi tey mu wax ne dakaa yóbbu àjjana. Est-ce que sëriñ bi moom àjjana? Ñu ñëw ci àjjana. Yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu nettali ci xadisu xudsi, xadis bi Abi Hurayrata moo ko solo. Mu ne: lamma xalaqa Allahu aljanna wannaar arsala Jibrilu ila aljanna fa qaala anzur ilayha. Allahu akbar. Yàlla bi mu bindee ajjana ak safara, dafa yónne Jibril alayhi salaam ne ko demal nga xool ajjana si la njëkkee, ak safara tamit yónne na ko fa. Xool leen lii, mbokk yi. Kon Yàlla mooy ki nga xam ne si ni tey moom mooy ki bind ajjana, mooy ki moom ajjana. Yudxilu man yashaau fi rahmati wa yuadibu man yashaa. Yàlla mooy xool ku ko soob mu dugal ko ci yërmandeem, mooy xool ku ko noog ku ko neex mu xisaab ko. Te beneen bi sax, Yàlla si suratul Mulk lan la ñuy wax? Alladi xalaqa al mawta wal xayaata li yabluwakum ayyukum axsanu amala. Yàlla mooy ki bind dee, bind li nga xam ne si mooy dund, pour lan? Xool ñan ñooy def si ñun ay jëf yu baax. Sëñ bi, est-ce que moo bind dee? Déedéet. Ajjana Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala moo ko moom. Beneen bi moom mooy ne ci wàllu shahid, est-ce que kii mu jël rey ko ci selon si kii lu mu nettali nii, ci moom laay sukkandiku, fekkee ne sëriñ bi loolu la def. Léegi est-ce que sëriñ bi tey kooku mu rey dafa shahid? Déedéet, kooku shahidul. Kenn mooy ki shahid ci islam? Mooy ki nga xam da doon xeex si yoonu Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala, di défendre islam ba ñu rey ko. Wala ci beneen xadiisu Abi Hurayrata bi fi muy waxee ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax ne cinq yii képp ku ci dee da ngaa shahid, cinq yooyu noonu. Mais kii nag deewul ci yooyu, parce que moom dañ koo rey pour dugal ko àjjana. Wala subhanallah. Maanaam ki nga xam ne si nii tey dafa shahid, kooku noonu dañ koo war a jullee, sang ko jullee ko, wala waruñu kaa sang jullee ko? Ci xadiisu Jaabir Ibnu Abdullah mu ñuy nettali ne yow mu Uhud, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam julleewul saxaaba yi nga xam ne si dañoo génn àdduna foofu. Waaye bu ñu demee ci xadiisu Abdullah Ibnu Zubayr, naam, foofu noonu tey Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñuy nettali na jullee na ki nga xam ne si ni tey mooy Hamza. Beneen xadis, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jullee na benn waay ku nga xam ne si ni dafa ñëwoon gëm Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu bokk ci waa Badouin. Naam, bu ñu demee ci Albani génne na loolu tey ci kitaabul janaiz, Albani génne na ko. Kon nag lii ay njuumte la yu nga xam ne si ni tey bu fekkee ne kii lu muy nettali nii loolu dëgg la, subhaanallahi alazim. Te jullee nit ku dee loolu fardul kifaaya la. Bu ko ñenn ñi defee tey day wàcc ñenn ñi, waaye bu ko ñëpp bañee def, su boobaa dafay lan? Dafay doon bàkkaar ci nit ñooñu. Léegi nag yéen murid yi, lu ma leen di laaj moom mooy ne Nuuru Daarayni, téere bii muy wax ne sëriñ bi daf kaa suulaale, xaaj bi la jël suulaale ko ki nga xam ne si mooy Bachir Cissé. Téere boobu muy wax ne daf kaa suulaale ak moom, est-ce que ab téere tey buñ la ko suulaalee day tax tey nga texe? Est-ce que tey alxuraan tey téere bi nii buñ ko jëloon tey suulaale ko day tax nga texe? Loolu question la bu ma leen laaj. Est-ce que sëriñ bi tamit moom ajjana bay dugal nit ñi? Est-ce que sëriñ bi tey moom moo yore ruuxu jaam yi comme nu mu ko waxee ci téereem bi, nu mu ko waxee ci ay bindam?
Sëriñ bi moomu ruuxu jaami. Sëriñ bi laay bu fekkee ne tey moom moomoon àjjana, lan moo tax tey reyul woon boppam, dugal boppam àjjana? Moo ne sëriñ bi dañ koo jël yóbbu ko Mayombe, yóbbu ko Mauritanie, yore ko si centre de détention te.